Marie ci Pod ak kii Pape Omar Diop Pod ak soxnaam si nu mu tudd.
Lisa.
Mu ngoog Lisa. Il paraît que dañ seen sëy, yaakaar naa mosoon naa tas su ma juumul, bañ defaat remariage ni ko suñu naataango yu kawtef.com yi bindee. Nee nañu jamono ji seen sëy moom ak Lisa mu ngi ci ay xat-xat, ci ay jafe-jafe. New ñu ne nag dafa tas, mais li ñuy gis jamono ji firndeel na ni am nañ ay jafe-jafe. Couple nag mën na dem ba nga jàpp ne jeex na, mu kolewuwaat. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bala ñoo wax kawteef, bala ñoo wax ay toj-toj, parce que gis nañ ne jabaram ji génn na def benn post ci Snapchat am, daan ne ko mu ngi nii, post yaa ngi noonu, daan ne Pape Omar Diop fii ak ci kanam tuuti nit ñi danañ xam, on verra qui est qui, maanaam danañ xam kan mooy kan. Ah, delluwaat ne ko mosuma bëgg wax ci ay réseaux sociaux, waaye de plus jours yi di gën a dem nga may gën a jox envie pour ma génn di wax. Donc quel est le problème entre les couples pour l'instant? Génn nañ ci Amina Sale ak jëkkëram, léegi nag ñu ngi dem ci Pape Omar Diop ak soxnaam. Si c'est avéré Jimbori, te lii moom ci ay statut mag yu mel noonu la ko gars yi copier, donte ni sax supprimé na yu baree bari ci ay photo yi mu àndoon ak Pape Omar Diop, ay vidéo comme ni ko gars yi génnee ci kawtef.com ak yu mel noonu ak yeneen sites yi ko reprendre yépp. Vidéo yi mu àndoon ak moom ak photo yeeg lépp la supprimé ci ay page am. Donc lan mooy problème bi, Jimbori? Yow sax yàgg nga ko cité, wax nga ba tàyyi sëy niñ koy takkee, fi ñu koy takkee, ñi koy takk. Mais bu weesoo ñooñu ñaar ñiy seq sëy, lan moo tax ñoom mun ñoo seq jàmm bu ñu demee ba taxali ko war a am wili pandente?
Mais xam nga lan laa lay wax, Aliou? Pod ak Lisa.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñoom bu ñu sëyee, bu ñu amee doom, ñoom dañ ñuy produire ay président wala dañ ñuy produire, lan lañ ñuy produire ñun?
Waaw. Ah, mën nañu indil président, on sait jamais.
Ñoom ñee.
On sait jamais.
Ni président yi ñëw yëpp, est-ce que président yi ñëw yëpp fan lañ jóge?
Ah, Yàlla nag yenn saa yi mu dëpp jamono de. Bul fàtte loolu.
Non, mais ñii seen sëy yi, yaa ngi dégg? Ñoom ñii ñi ne ay star lañ, xaw ma nangam nangam.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam nga ñoom ñoo waroon gën a jëmmal liggéey yu rafet yi. Ñoom ñoo waroon a nekk ñoo xam ne dañuy am ay problème muutuwaale ko.
Porteur de voix yi ñu doon.
Ñoom ñoo waroon tëdd nit ñi dëgg seen kaw.
Mais Pape nag musul wax de. Jabar ji mooy wax de.
Waaw. Xaara, xaara, musul wax.
Waaw.
Mais ak ku mën a wax, mais ndax ñoom seen sëy yi bu ñu àndee dañuy jural ay doomu président wala dañuy jural ay wëliyu wala lan la ñuy seen sëy yi, lan la ñuy apporter dëkk bi?
Mais on sait jamais.
Et puis ñi ñu war a publier seen sëy, publier wuñu ñooñu.
Déedéet, ku feeñ Théâtre kat yi.
Billaay wallaay. Du dëgg, mais ñi ñuy publier ñëpp, yaa ngi dégg, ñooñu ci boppam liñ ñu wan ak li ñuy wanewaat ci gannaaw nekkul benn. Xam nga yow da nga ñëw ni yaa porté pour nekk porteur de voix.
Porteur de voix.
Yaa ngi dégg? Pour di ñu wan yu rafet, di ñu yee, yaa ngi dégg, di yee suñuy doom. Du noonu?
Di yee Askan bi.
Waaw, léegi yow li ngay yeete wane nekkul ci yow.
Billaay.
Yaa ngi dégg?
Jëfe woo ko.
Waaw, xam nga jabar bu ku publier sa sëy, toroxal nga sa bopp.
Jëfe Déedéet.
Du dëgg?
Torox boo toroxalul sa bopp.
Yàlla boo ci am doom, du dëgg?
Sa doom nga toroxal.
Waxal, toroxal nga sa bopp, n'est-ce pas?
Sa doom nga toroxal sax.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Ba pare tamit damaa yaakaar ni bu fekkente ni yow acteur cinéma nga wala acteur théâtre nga, li ngay jouer noonu di ko wane, xam nga théâtre kat su ko neexee mun naa nekk 10 10 façons.
Ku baax.
Lan moo tax mun sa xam-xam boobu munoo cee dem tànn ko xam ne nii bu problème amee du la publier?
D'accord.
Kon artistes yu bëri, wax naa la, ay décor lañ.
Waaye parce que ci ci taar la ñuy takkee.
Mais dañuy jaawale décor ak artiste. Du dëgg? Artiste dëgg war na mën a tànn ko xam ne Aliou bu ko sëy silee du ko publier. Comme moom am na xam-xam, nit ñi am problème, moom mu ñëw di leen wan seen problème yi, nan la ñuy def ba mu fàtte ko.
Ba ñu résoudre.
Di incarner rôle boo xam ne nii bu sa jabar melee nii nga mel nii.
Jëfewuñu ko seen kër yi.
Bu sa jabar melee nii nga mel nii, di présenter ay rôle yoo xam ne yow nga ne bu ñuy tànn jabar nii nga ko war a tànnee, di présenter ay rôle yoo xam ne nii da ngay naan da ngay tànn jigéen boo xam ne Jigéen bi boo ko fekkee mu def nii bul dugg ci moom. Yow nga dem dugg ci ko xam ne da lay publier. Kon ñii
Est-ce que foogoon na ne lii dana ko ci fekk?
Non, du ñu artiste, ay décor lañ.
Dëgg la.
Artistes yi pire seen jabar yi publier wuñ leen. Boo bëggee ma limal leen de, ma lim leen.
Jaru ko.
Boo bëggee ma limal la artistes yi, limal la décor. Ñun théâtre dañ ko jàng biñ tolee nii ba nekk mag, xàmmee nañ artiste ak décor.
Jaru ko. Badara, da nga nekkoon géej Mambulaan.
Waaw, kii.
Arcos. Xamee moo ko Arcos.
Ku ne naa ko, xaaral rek ñu nañ bàyyi.
Dafa mel ne Arcos laa ko xàmmee de.
Waaye waa kii wér na.
Waaw, allez-y.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Xoola, dama ne xam nga lu ma lay wax, ñiñ fiy coow yëpp léeg-léeg décor yi la, du artiste yi de. Décor mooy ko xam ne dañoo gis rôle bi mun roog yow, ñu indi la nga def, ak ñoo xam ne dañoo nekk ba nekk magu jëm daa di ñëw rek xëy rek am sa benn forme, am sa benn profil, dugg ci théâtre. Du dëgg. Léegi nag gis nga boo duggee noonu ñu jàpp ni artiste nangam am na problème, day yóbbaale artiste yépp. Artistes yi nii la ñuy def, fekk defuñu ko. Waxal ndax mos nga toog rek gis jabaru Leyti Fall ñëw di publier Leyti?
Kooku dafa yaru.
Waxal déedéet, déedéet, Leyti sax xoola daf ko jàng rek, du dugg ci yooyu, du dëgg.
Dafa yaru, jabaru Leyti dafa yaru.
Ak Kadeer, ñoom ñëpp ñi nga xam ni xoola Da waaw, ba pare man bu ma sañoon nii, waxuma ko pour dara nag, buñ dee waxati ci artistes yi, ñu dem ca ña nga xam ne ñoom lañ, ñooñu dañ koo doon.
Aw Fall.
Lu dëgg. Yii ñuy def Du rôle artiste.
Bu njëkk la.
D'accord.
Rôle décor ko xam ne yow xamoo ci li nga dugg dara, xëy nga rek am ci sa benn siiw, am ci sa benn oto, nangam nangam, affaire yooyu nekk di manipuler dëkk bi, loolu la rek.
D'accord, léegi Alexis, dañuy wax ni jigéen ñaari poos la am. Benn poos, waaw, ñaari poos la am. Benn poos bi dafa fëq, loo ko defal ci lu baax fa la koy def, muy wadd di dem. Bi ci des moom da koo defar ba mu baax, tëj ko, loo ko def ci lu bon fa la koy denc. Bisi ngi ñëw ci bis yi, bis boo ko tooñee lu mu ndaw ndaw ndaw, fàtte na la nga ko defaloon, mais li nga ko def lay wax.
Ba ci góor gi.
Mais loolu jigéen ñi ñoo ko gën a.
Waaye man nag Alioune Badara, pour jigéen daf ñaari poche la am.
Waaw.
Bii bën na. Loo ko defal day dem, lu baax yëpp day dem.
Da koy bàyyi mu dem.
Da koy bàyyi.
Da koy fàtte.
Kon bu lay bàq di la tagg, di la tagg, di la taggal say maam, di la defal teraanga, di ko defal say mbokk. Kon lu baax loolu la.
Boobu jubóo ngeen.
Non, non, non.
Jubóo ngeen.
Am na góor ñoo xamante ne ñooy def luñ leen xase. Am na góor ñoo xamante ne nii, Alioune Badara, da ngay nekk ak ñoom, buñ la waxee benn moo rek, benn moo boo xamante ne nag du jëm kaw, du mës a jëm kaw, ci suuf lañ koy wax. Yow da ngay xar suuf si dugg ci. Maa la wax lii man.
Ah, daa fekk xanaa nga def ko.
Ana muñ.
Ne da ngay muñ ba sës, da ngay muñ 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 ba fu muñ jeex. Muñ nag am na limite, xol du om bañ koy bës. Da ngay muñ ba fu muñ jeex, ndax ku sañoon ku ne toog sa biir kër, ndax ku ne xam ne mbedd bi neexatul de. Góor ñi takkatuñu, mën nañ fawee jigéen ñi te lan lay may néew na. Seeni problème mu bopp rek mënuñu koo faj. Baa santuma la ak fajal la sa problème. Chance rek a fi nekk ak ku Yàlla dimbali. Mais ñi amul jëkkër, célibataire yi, sama compagnie gii xam nañ le ne ci biti ku ci am sa jëkkër ju baax da nga koy téye, da nga koy téye. Xam nañ li fi xew de. Dëkk bi dafa metti de, xale yi bëgg nañ sëy de. Yàlla rek a tax nag may wax, xale yi dañu bëgg sëy, ndax ku bàyyi kër yépp de choisir de góor bii laa bëgg, soo sañoon toog ak moom, sëy ak moom. Mais xale yu góor yee sikk, xale yu góor yee sikk.
Mais lu tax jigéen moom bu bàyyee rek la wili pande commencé di wax si?
Non, man loolu man duma ko def man.
Luñ bokkatul baaxul.
Non, man loolu man duma ko def, parce que bu dul dara sax da ngay xool sa doom ba nga ca am, da ngay xool doom ja. Ah, man de sëy naa tas naa, sëy naa tas naa, waaye gis nga ka ma tasal sama confident la, sama xarit la, sama partenaire. Jëkkër bu may takkaat bu ñëwee da koy xam, sama xarit la, papa la ci man, mag la ci man, nijaay la ci man, confident la ci man, lépp la ci man.
Lu tax toogoo ko?
Moo loo dafa am lu tax rek.
Confidence kay, kon kay war nga mën a.
Loo gis rek dafa am lu tax. Xuloo ma, xeexuñu, reyantewuñu, paaka jubul, lu war a jeex la day jeex, lu dëgg.
D'accord.
Mais sama nit la, xasuma ko, tas nañ, xasuma ko, ñaawul, génnuma di ko wili pande, Génnul di ma wili pande. Bi ñu waree tas, tas nañ, toog nañu waxtaanee ko, dem nañ ba mënatuñu nekk. Ñu waxtaanee ko rek, nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee da koo gën. Ku ne dem, mais teewul tey la gën a rafet. Moo may dundal. Di dundal doomam, di ma dundalaale. Si sa ngaari njarmeew. Barke Seydina Muhammad. Mësta ñaaw te du mësa ñaaw. Amul benn góor bu may divorcel muy ñaaw. Wala ma lay yàq melengaan, duma ko def ndax doom ja nga ciy seet. Même bu dul doom ja sax, jëf lu baax, wax lu baax. Doomu aadama daa war a correct. Doomu aadama dafa war a am tenue. Da nga war a baax fa Yàlla. Mënoo nekk nit muy neex, mu lay teral muy neex. Tey un bon jour yow nga foog ne sagu nit ki nga sag nga sàggi. Pour yow kooku nga xas, sa bopp nga xas. Ba muy neex de yaa ngi ko doon ndamoo, di ko sagoo, di ko tiitaroo. Nga tas ak moom di ko xaawil suturaam. Defalu ma lii, defalu bu boobaa kat nga xas.
Yaa ngay ñëw de.
Ñi lay déglu booy wane ginnaaw ñu lay yàq. Man de du ma ko def, man mbay du ma ko def.
Loolu baax
Non, non, du ma ko def, xalaatuma ko ci àddina.
Yoon boobu nag lañ war a
Waxuma la sax jëkkër sax, nit laa dul yàq, doomu aadama. Sama xarit sax su ma xulooweeg moom du ma ko yàq, asantuma la ak nag doomu aadama sa jëkkër. Ngeen yàgg fanaanoo, mu xam sa lépp, nga xam léppam. Ngeen jaxasoo, deret yi changante. Yow boo ko yàqee sa bopp nga yàq, ah. Loolu rafetul de. Man de rafetluwuma loolu te duma ko def, te digleewuma nag ku koy def. Ku koy def na nga ko bàyyi. Réseaux sociaux yi di bind pour lan? Xoolal doom ja. Ëllëg dañ koy xasee sa doom de.
Mooy yoon.
Am na ci solo. Donc comme niñ ciy wax rek, yaakaar naa cas yi mel ni moom Jimbori wax na ci lu am solo. Nañ xool ni ñuy takkee sëy, ña koy takk, fañ koy takke ak ñaar ñi ñuy boole.
Billaahi. Parce que am na lu si ëpp.
Des fois sax Yàlla mooy boole.
Lu si bëri si sëy, ñañ ka ñuy takk rek la ñuy publier. Mais ñay takk sëy bi bëggoon naa ñuy publier.
Leen di wane ñoom.
Parce que léeg-léeg ñay takk ak ka ñuy may benn groupe bi la.
Duñu wuute daal.
Wuute wuñu. Parce que kat moo fa ñëw, takk kat sëy ñëw. Koo xam ne fu ne wër na fay takk. Foo ko woo mu ñëw ñaanal la jabar.
Moo tax li nga
Xoolul, du la yedd, du def dara.
Non, non, xamante ne loolu sax.
kay takk tamit di fase benn léeg-léeg, xoolal léeg-léeg ñun ah sëy yi tas ak yi fecc yëpp.
Billaay tak sëy waroon na am ay daan yu ci nekk. Sëy boo amoon ay daan.
Ah, ñooy fasante, ñooy takkante.
Ñooy takkante. En tout cas daal yàgg na ko
ñañuy woo ñuy fas sëy bi ca groupe ba la rek. Kay takkit ca groupe ba la. Ka ñuy takk ca groupe ba la.
Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Yaa ngi dégg. Dañuy jub jumaa sax, jumaa ji du yuuxu naan dimbale leen ma ci ñii buñ fi dugg.
Buñ dugg ci Yàlla na Yàlla musal ci
Waaw, buñ dugg ci jumaa.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
ñooñu. Donc mu ngi noonu, nañu delluwaat ginnaaw ci vidéo yi jàll ci cas yu mel nii. Li ci Jimbori wax am na solo trop, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen diggante ngi nii boo xam ne itam ci li gars yi wax tas na, muy diggante Françoise Hélène Gaye ak Adji Raby Sarr. Ñun nag du information bu ñuy avéré dëggantaan, parce que am nañu yoon yu ñu mën a jaar ba mën a xam ndax dëgg.